Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa àddina bi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Li ma leen di wax ci Wally Seck mooy dangeen di jéem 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 ba far yéen ci seen bopp ngeen dee, wala ngeen coronavirus, wala ngeen choléra, mbaa ngeen ràmm. Bàyyi leen kii yéen, kii doomu bànneex la. Kii mooy Ibrahima, Wally Seck mooy Ibrahima. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu yeboo ngeen delluwaat ci seen basangi ndey, tëddiwaat. Ba ndey Wally Seck di liggéey, ba jaaga di liggéey, Fatou Kiné Diouf ba muy liggéey, booba yéen seen ndey mën nga tëdd ci basang di nelaw. Eh, bu leen tax ma xorom de, mënul leen ko dara. Barke Seydina Mohamed. Yéen yaakaar ngeen, yéen ñu bon ñii, waaye te ngeen ko raamal. Kii mooy Ibrahima. Kii la Yàlla waxoon ne ko yaa naaru kurni kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Waaye lépp lu ngeen ko jéemal, ñu nekk ci ginnaawam, ñu nekk ci kanam, Yàlla mi nekk ci kanam dina ne kuuni bardan wa salaaman ala Wally Seck. Wally Seck nan la ko dara di laale? Wally Seck joxe xaru tabaski, Wally joxe ay enveloppe bu xaalis, Wally maye oto, Wally di dimbale ñu feebar. Yéen ngeen dañu koy faagaagal. Yéen a yéen a yéen a yéen a yéen a yéen a ngelawal. Xam nga puus sax mënu leen koo génne, asimaak puut wala tuut du ngeen ko génne. Bàyyi leen kii, bu yóbboo ngeen noppalu te teral ko loxo mu sarax leen. Loolu mooy dëkk mbëkk otoog dara du ko jot. Arrêtez vos conneries là. Vous êtes des vauriens, vous. Xoolal, gars yi dañoo soxor. Parce que Seydina Mohamed, Wally ñëpp ko bëgg, seetkat yu màgget yeeg, seetkat yu ndaw yeeg, handicapé yeeg, silmaxa yeeg, ñëpp bëgg Wally. Dañoo xam ne xoolal moo ko téye. Parce que Seydina Mohamed mënul leen ci Wally dara. Xoolal noonu, dem leen ngeen sawi te nelaw yi. Kii xoolal moo ko ngëb te du ko ñeppat ci jamais nii rek, incha Allahu rabbi. Parce que Seydina Mohamed, dégg ngeen ko, li muy wax moo neex nit ñi. Kii li muy woy téere la, c'est le prophète de la musique sénégalaise. Noonu tëddi leen, dem leen ngeen nelawi, jarul sax ngeen di saw, dem leen ngeen sawlaat. Dafa am na kilifa yu ma rus, moo tax mënumaa wax lu bon. Bàyyi leen Wally Seck te di ngeen ko bax, jéem jéem bax. Maa sama sër sax dañuy feccal Wally tourné. Ay waay mari, ay waay, Yàlla la, ay waay, Yàlla ko fal, noppalu leen.
Ci fa sama jaar ku ko dégg ak a neex ba na galas dëkk doon ba teelu ma nga yow ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kaw yow waay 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 waay.
Da ngeen a soxor, da ngeen a xam ne xoolal Ibrahima moo téye affaire bi nii, loolu la Yàlla dogal, Yàllaa ko ko jox, jinne yi jiite ko, mënu leen ci moom dara. Wóor na Yàlla, noppalu leen.
Ci fa sama jaar ku ko dégg ak a neex ba na galas dëkk teelu ma nga yow ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kaw yow waay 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 waay.
Bàyyi woon naa fecc mën na 20 ans, waaye xoolal Wally ma yëkkatiwaat. Parce que Seydina Mohamed, Wally Seck moo tax sama bopp bi ma nekkaat nit, mën a sangu, mën a diwu, mën a tëj. Da nga xam loolu bu baax. Yàlla moom daa nekk fii, waaye Yàllaa jël Wally dugal ko fii. Xam ngeen ni Selbé du waxal, kon noppalu leen. Ay waay, ay ay waay, ay.
Da ngeen a soxor, da ngeen a.